Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
من اللهو انتهرت وسنته إن شاء ربي أبين. Civilisation, hygiène, propreté. Clean your house.
Nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nee na suñu mbokki murit yi, rawatina njabootu Maam ci Ibrahima Fall, noo ngi leen di nuyu te di leen jottali nuyoo sëriñ bi. Nee na sëriñ bi ñu fi dajale di sëriñ Amdi Khady Fall, nekk ak jëwriñu Maam ci Ibrahima Fall, te jotoon baatum ndigal ci sëriñ Muntaxa, yëgal leen ko yéen ñi mu bokkal Cheikh Ibra, yéen ñëpp ngeen wuyu si ko, jëfal ko jëf joo xam ne nii da leen di seereel ni xolam sedd na ci guy yi, li ko tàmbalee nag ci njabootu Cheikh Ibra gi nga xam ne ñoo moom ñoom ñoo bokk Cheikh Ibra, waaye seenu bokk ñu jaay ko jënde ko taalibe, def ko muy seen jëwriñ, ànd ak moom ba lu mu digle ñu nga ca ginnaawam ba ba muy mat. Nee na ñoo ñuy kat santam bii muy sant ci ñoom la koy tàmbalee, ñee doog a wàcc nag ci donga yi nga xam ni seen maam ya ci ginnaaw Cheikh Ibra la ñu toppal ba am lu ñu fi jële, mbooloo topp leen, ñoom it naka noona bu sëñ bi wootee rek ñoom ñëpp ay teew. Nee na kenn ngi nii ci wetam di ci sëñ Bay Loo ak ñeneen nag ñu demee ni moom, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir jotaay bi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal it ak ñi nga xam ni ay soppe lañu, dañoo sopp yoon wi rek, bëgg Cheikh Ibra, ndigal lu mu am ñu fekk ci ko ca ànd ak ñoom. Nee na ñu ngi leen sant ñoom itam, di leen gërëm, di leen ñaanal. Nee na mi ngi leen di ñaanal nag sunu borom defal leen wér te dolli leen xéewal, ndax xam na ni kenn ku nekk ci ñoom day am na yéene liggéey liggéey bii moom dong, waaye nag lii day liggéey mbooloo moo xam ni day jariñ, ndax Cheikh Ibrahima ni ko woote woon te ni njariñ a ngi nii, ñëw leen. Ba ñu ñëwee da leen a won ni ñu ciy jariñoo, ni ku ñaqal Sëñ Bamba di nga jariñu. Wax nañ ni ñaqal Sëñ Bamba, Sëñ Bamba sama sëriñ bi lu mu santaane ma def na ko.
Loolu nag li tax mu dolli ko ci, dafa am lu ñu nu sant, muy war ma ji mu bëgg nag ginnaaw seen maam waxal ni lu sëñ Bamba santaane manees na ko. Sëñ Bamba santaane na ni nañu wormaal dëkk bi, ndax dëkk bi kat jàkka la. Jàkk nag yaakaar naa ni am becc ay woyak ay sabarak waru faa dugg. Te dëkk bii nag am na war ma ju ci war. Ma bëgg nag lii sëñ bi bëgg te jox ko Cheikh Ibra mii, ndax moo noonu lu sëñ Bamba bëgg manees na ko. Kon nag jot na ci ndigalul nu setal dëkk bi. Sëñ moom la mu bañ a démb ba tey ñu ngi koy bañ, la mu bëgg a démb it ba tey ñu ngi koy bëgg, muy bëgg lu baax. Kon nan war maa dëkk bi. Bu nu jógee ci lii, nanu fexe ni ko sëñ bi bëggee. Bu nu diglu nag waxi kenn naan sëñ bi nii la ko waxee, da ngeen a woy su digal leen. Sëñ bi waxul lool de, war ma ji daal la wax. War ma ji nag mooy lu setal dëkk bi, lu ci bokkul nanu ko ci jële. Sëriñ bi kat du santaane lii ba noppi ëllëg bi si biir mu di fi dégg loolu di yaakaar naa ni ba tegee ci loxol Baay Faal yi lii dina fi set. Kon loolu tam nañ ko yóbbaale murid yi, lu fu fi waay mën a ne te yaakaar Cheikh Ibra, loolu lii na ko dugal ci sa bopp. Nañ fas yéene li sëriñ bi bëgg nu defee ko ci dëkk bi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, nee na waruñu war a yëkkati kàddu sax ndax sëriñ bii toog, waaye ginnaaw sëriñ bi dana jox kàddu nu waxal ko, faaw dana nu ko waxal. Mi ngi koy soññe, na leen wóor nag ni kenn ku ci ne fa mu ne na yaakaar ni moo war a daloo gan ñëpp. Lu mu mën ci teraanga ak ci bernde na leen ko defal. Bu mu nit ñi dama leen xam, bu mu nit ñi xamuma leen, na teral ñëpp rek te baatu sëñ bi tax ni ko sëñ bi bëggee daal nañ ko def ba suñu defee. Màggal gi daal na mel ni genn màggal la rek bu mu saam, te loolu bu ko sàkkoo dinañu ko defal. Dégg ngeen loolu, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.